أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Te ñu ñëw tey ci 44eelu bind ci firib téere Laxdari. Ñu tolloon fi borom téere bi di waxee, Yàlla na ko Yàlla yërëm: faslun faraidu salaati niyatu salaati almuayyanati wa takbiratu alixraami walqiyaamu laha walfatixatu walqiyaamu laha. Faslun faraidu salaati niyatu salaati almuayyanati wa takbiratu alixraami walqiyaamu laha walfatixatu walqiyaamu laha. Mu faslun aji tàqale wax la. Faraidu salaati, faratay julli. Bi si njëkk moom mooy niyatu salaati, yéene julli, almuayyanati, bu ñu ràññee, wa takbiratul ihraami, ak kabar armal, wal qiyaamu laha, ak taxawaayu kabar armal, wal fatixatu, ak fatixa, jàng sootu fatixa, wal qiyaamu laha, ak taxawaayu fatixa. Ñoom borom téere neen farata julli. Farata buñ ko waxee mooy loo xamante ni boo ko defee am tiyaaba, soo ko deful mbugal dala ci war. Wala ci beneen ibaara, farata mooy loo xamante ni dañ la ko dogal, dañ la ko digal, daj ci dogu. Bu nee la li mooy faratay julli, moom mooy lii mbir la boo xamante ni su manqué ci julli gi, xamal ni julli gi baaxul. Kon loolu moo tax kon yow mu nekk julli di julli chaque jour, danga war a def loo mën ba xam ñi nga xamante ni ñoo fa ñooy faratay julli, gën kaa ñëw xàmmee ko, ndax booy julli nga mën a xam ne yii moom mënta ñàkk ci julli, su ma ko bàyyee rek moom mooy julliwuma. Kon chaque jour yooyu moom war nga see def yitte bu baax a baax. Yooyu nag moom lañu ñëw di jàng benn par benn, benn par benn, insha allahu rabbi, ba heure buñ koy matal. Borom téere nee na faraidu salaati, faratay julli, mu ne bis njëkk moom mooy niyatu salaati. Moom juróom kii la, 14 la, insha allah day ñëw leeral ko. Mu ne bis njëkk moom mooy niyatu salaati, yéene julli, al muayyanati, bu ñu ràññee. Yéene lan mooy yéene? Yéene moom mooy nga jublu ci sa xol ni kat man mi kat maa ngi julli, jublu ci sa xol julli tisbaar, wala nga jublu ci sa xol julli tàkkusaan wala timis wala gee wala suba. Loolu danga koy jublu ci sa xol, dégg nga? Mooy nga jubloo dugg ci julli gi ci sa xol. Julli gi tam danga koy ràññee wala julli tisbaar wala tàkkusaan, dégg nga? Yéene nag moom tamit boo tamit ànd ak teewlu ak ngëm Yàlla ci sa xol boobu bu ci àndee moom mooy gën, yéene bi gën. Moom boo yéenee julli gi rek ràññee tisbaar wala tàkkusaan, ngay ràññee ko, baax na. Yéene nag moom nee nañ dangay fexe ba sa yéene bi ñeenti yi daje. Yéene ci xol lay nag, waaye ñeenti yi na ci daje. Moom mooy yéene nga yéene julli bi ci jëm boobu, moo xam tisbaar wala tàkkusaan. Nga yéene tamit faratay julli ngay joxe, ngay def, nga yéene tamit julli bi ngay def julli joxe la, mooy julli bi ñuy julli ci waxtoom la, wala julli bi ñuy fay la, mooy julli xam te ne waxtoom génn, comme ni ñu ko leere woon. Nga yéene tam yow tamit ma'mum nga wala imaam nga, dégg nga? Nga yéene tamit jublu, nga yéene tamit jaamu Yàlla. Kon waaye boo yéenee julli rek, julli farata bi, julli bi rek jeex na, ba léegi baax na. Bu yéene mënee, bu yëpp mënee tase nag ci sa yéene, moom moo gën. Moom mooy nga ci misaal tey ma def ko ci benn julli, da ngay yéene ci sa xol ni yaa ngi julli faratay tisbaar, tamit julli joxe lay doon, tamit ma'mum ngay doon wala imaam ngay doon, ànd ak loolu lépp mu ànd ak jaamu Yàlla. Donc kon yéene kon dafa nekk loo xamante ni en tout cas gën kaa gàtt ci yéene na nga yéene joxe faratay julli, moo xam tisbaar wala tàkkusaan wala tisbaar gi.
Yéene ci xol lay nekk. Dégg ñaareel bi moom mooy takbiratul ihraam, kabar armal, moom mooy ñaareelu farata bi. Xam te man kabar armal bu ñu ko waxee, moom mooy première kabar bi ngay njëkk a def, allahu akbar bi ngay njëkk a wax, allahu akbar, loolu mooy kabar armal. Yëkkati loxo bi taxul ñuy wax yëkkati loxo bi, kooku après dinañ ci ñëw ci ngëneel yi. Kon yëkkati wax allahu akbar bi, loolu mooy kabar armal, allahu akbar bi ngay njëkk a wax, ndax loolu noonu moom moo lay dugal ci xaramu julli, mooy tax diggante moom moo xasee ba dugg si rek, moom mooy tere nañ la lu bari lu loolu daga noonu, tere nañ la ko ba keroog nga wax assalaamu aleykum, comme koo xam ne dafa armal ci aj. Dégg nga ko. Kon kabar armal tamit ci farata yi la bokk. Allahu akbar nag la ñuy wax, kenn du wax allahu jalla wala yeneen tur yi tegtale màggaay Yàlla wala yu mel noonu, yooyu kenn du ko wax. Bu dee ci mazhab ma allahu akbar rek moom moo ci doy. Wal qiyaamu laha, taxawaay kabar armal. Taxawaay kabar armal tamit farata la. Taxawaay kabar armal bu ñu nee farata la, loolu mooy kabar armal moom mënoo toog di wax allahu akbar. Kabar armal moom mënoo toog di ko def, mënoo toog di ko def. Il faut bala ngay wax allahu akbar pour julli, dangay jug taxaw ba pare, moom lay leen taxaw nga soog wax allahu akbar. Kon kabar armal kenn du ko def di toog, il faut kon da ngay taxaw daal di wax comme allahu akbar boobu. Wal fatihatu ak fatiha. Fatiha moom mooy sootul alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim ba mu jeex. Loolu tamit nga jàng ko ci julli tamit farata la. Jàng alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din ba mu jeex farata la. Loolu farata la, dafa war ci imaam ak kenn kuy julli, farata lay doon ñoom. Dégg moo xam si julli farata la, dégg moo xam julli farata ngay julli wala julli naafila. Ci julli naafila moom sunna la fay doon, waaye ba léegi rek danga koy jàng si julli farata, jàng ko ci julli naafila moom fatiha. Daa war tamit si julli yëpp, donte nag am na ñu ne ci boo ko jàngee ci leen, waaye li gën a wér, mu gën a bu siiw moom mooy daa war si julli yëpp, ci rakkaay yëpp. Dégg kon julli bis nag képp koo xamante ne nag moom mënoo fatiha, war nga koo jàngat ba mën ko, ndax julli farata mënta ñàkk fatiha, ko war nga koo jàng. Léegi nag yow même boo mokkul fatiha, fi mu toll toll nañ jamono boo xamante ni pour man nit ki ku jéem dara ci Alxuraan dina ci mën, ndax léegi son yeeg jàng Alxuraan yi yëpp boo ko jéemee sax, boo ko dégloo ñett yoon, ñeenti yoon, rawatina xusar yi yomb naa jàpp. Boo ko yow mag ñi am nga sa MP, sa portable di ci déglu ay son, boo ci dugalee benn saaru fatiha di ko déglu ñaari yoon, ñetti yoon, bu yàggee léegi léegi nga mën ko. Moo tax kon daanaka nekkatul ci kenn, yaakaaruma ni mën ngaa naqari xel ba doo ko mën boo stoppé di ko te comme ni ngay mokkalee son musique yeeg yeneen son yi nga bëgg a mokkal, boo ko defee noonu fatiha bi dinga ko mokkal. Léegi woon tamit yeneen saar yi. Kon moo tax kon képp koo xamante ne mënul fatiha, naka faxee jàng bu mën ko, ndax dafa war, dafa war. Boo jullee te mënoo ko, su waa sa julli baaxul. Ba ñu boo dañ naan la sax ku mënul fatiha dafa war chaque jour muy roy ku mën fatiha, ndax julleem di mën di baax. Kon mën nañu yem foofu ba beneen yoon incha allah. Xaaral ma jaaraat ci muy fasun ngi tàqale wax la faraidu salaat, faratay julli, niyatu salaati mooy yéene julli, al muayyanati bu ñu ràññee, wa takbiratul ihraam ak kabar armal, wal qiyaamu laha ak taxawaay kabar armal, wal fatixatu ak fatiha, wal qiyaamu laha ak taxawaay fatiha. Fasun aji tàqale wax la faraidu salaat, faratay julli, niyatu salaati mooy yéene julli, al muayyanati bu ñu ràññee, wa takbiratul ihraam ak kabar armal, wal qiyaamu laha ak taxawaay kabar armal, wal fatixatu ak fatiha, wal qiyaamu laha ak taxawaay fatiha. Ñu yem foofu beneen yoon insha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.